Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Tey pas-pas bu doy waar boo xamante ni day génne nit ci lislaam, te pas-pas boobu nit ki bu ko gëmee mën na ne jaratul muy jaamu Yàlla. Ndax li tax mooy pas-pas boobu àndut ak gëm yowmal xiyaam, àndut ak jaamu Yàlla. Mooy pas-pasu tanaasuxul arwaax, ñu koy wax ne ruu yi day tuxu. Comme exemple mooy li nga lu mel ni li nga xamante moom la Baay Laay woote fii nii, wane ne moom moo weexoon démb, nekkoon Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, mu ñëw tuxuwaat dundaat fii nii. Loolu pas-pas la boo xamante ni law na ba dem ci réew yi ñu dendal, muy Gàmbi. Gis naa ñoo xamante ni loolu moom mooy seen pas-pas, te ay tijaan lañu. Li may wax nii, ku nekk Gàmbi te xam ñooñu di nga ko seede. Seen waa ji nga xamante moom moo ko woote woo dee na sax, waaye doomam moom moo fa nekk ñuy doxal pas-pas boobu noonu. Ay tijaan lañu. Mbokk yi, pas-pas bi bëri na ci suufiyanke yi dañ ko gëm, xataa même ba ci ñii ñuy wax yàlla yàlla yi, ñoom dañ ko gëm. Mooy jàpp ne nit ki daal yowmal xiyam amul, lépp loo lebal nit fii ngeen koy fayantee. Comme exemple, nit ki day dund ci jamono ji, bu deewee demaat dundaat feneen, gis nga ko, bu deewaatee demaat dundaat feneen. Ñoom noonu lañ koy jàppoo, moom mooy tanaa soxul arwaax mi ngaw. Léegi loolu nan la wuuteeg alxuraan? Alxuraan daf ko dàq. Alxuraan daf ñuy nettali ñi nga xamante ni dañoo nekk ci lalu dee, nga xamante ni ñoom xam nañ ne dañuy wuy ji seen borom, ndax foofu képp ku fa toll di nga xam ne yow mii da ngay wuy ji sa borom. Yàlla mi ngi koy wax subhaanahu wa taala: waltafati soq bi soq ila rabbika yawma izinil masaq. Gisoo kon foofu noonu ku fa toll di nga xam ne da ngay wuy ji sa borom. Léegi Yàlla nee na ñooñu nga xamante dañuy rëccu, lan la ñuy wax? Yàlla mu ne: xatta ida xadara ahadakum al mawtu qaala rabbi irji'uuni la'alli amalu salihan fi ma taraktu qaala kalla innaha kalimatun huwa qailuha wa min waraihim barzaqun ila yawmi yubaasun. Gisoo, barzaqun ila yawmi yubaasun. Léegi Yàlla mu ne ñooñu buñ tollee ci lal boobu noonu nga xamante ni ñoom xam nañ ne dañuy wuy ji seen borom, ñu ngi ci sukuraat, nee na dañuy mébét, mooy ñi sàgganoon naan Yàlla rabbi irji'uuni, yow suñu borom delloowaat ñu wala nga yéexe ma, la'alli amalu saalihan fi ma taraktu, ngiree ma jëf-jëf ju baax ca la ma weesu. Fekk réccu weesu na. Yàlla lan la koy wax? Kalla innaha kalimatun huwa qailuha. Lii de wax la boo xamante da nga koy wax rek. Wa min waraihim barzaqun ila yawmi yubaasun. Sa ginnaaw mooy boo jugee fii nii fa ngay jëm, barzaq moo fa nekk ba keroog bés bañ lay dekkil. Barzaqun ila yawmi yubaasun. Kon su fekkoon ne dañuy dellusiwaat, Yàlla daf ñu koy wax, waaye daf nañu barzaqun ila yawmi yubaasun. Kon ñooñu képp ku dee barzaq nga tëdd ba keroog bés ba ñuy dekkil jàmm ñi. Lii nag pas la boo xamante ni ñëpp a ko gëm ci sufiyanke yi daanaka. Nga xamante da ngay jékki-jékki ñu ne la sëñ Babacar dafa fekke woon xare Badar, ñu ne léget bi mu am xawma ci bopp foofu la ko amee woon. Maa ngi déglu beneen vidéo boo xamante ne ñu ne Ibra Fall moom tamit fekke woon na xare Badar. Léeg-léeg ñu wax ci doomu sëriñ bi ñenn ñoo xamante ni fekke woon nañ xare Badar. Loolu caaxaan la. Kon day mel ni que ne Sénégal kon xanaa kon moom dafa yebaloon contingent foofu noonu xare Badar, contingent la yebaloon foofu. Te xare Badar du woon jamono ji, jamono yi saxaaba yi. Léegi yow nga mën a ñëw fii dund ci 21e siècle, ci lu yàggul dara nga ñëw ne yow fekke woon nga xare Badar. Loolu ban xel moom moo koy gëm? Loolu duggul sax ci xel. Beneen bi mooy li koy weddiwaat, liy wane ne nit ki bu dee dee na te tamit ruuwam mënta toxu ci beneen jëmm. Yàlla daf ñuy nettali ñi nga xamante ne buñ duggee àjjana ak ñi nga xamante ne buñ duggee safara. Nañ déglu foofu. Yàlla, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, benn màgget ñëw na ci moom ne ko: man ndax màgget dina dugg àjjana? Mu ne ko déedéet, màgget di dugg àjjana. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak jàngaleem. Léegi ba mu wuññee ko di wane ginnaaw, mu waat ko, mu ne ko laataa ñoo dugg àjjana, Yàlla daf ñuy soppi ñu nekk ay waxambaane, ñu nekk ñoo xamante ni du ñu nekk ay mag. Su ko defee Soo ko dugg àjjana. Kon loolu foofu la lay won? Daf lay won ne nit ki ak jëmmam moom mooy dugg àjjana. Waa léegi su fekkee ne yow sa ruu dafa toxu dem ci beneen jëmm, léegi ñaari jëmm yooyu naka lay duggee àjjana? Benn ruu toxu ci ñaari jëmm. Te Yàlla lim yonent bi sallallahu alayhi wasallam foofu la mu wax mooy que ne nit ki buy dugg àjjana, moom jëmmam ñooy dugg àjjana, dañ koy tëggaat. Léegi yow beneen jëmm ba su boobaa ci ban ruu lay nekkaat? Su fekkee ne yow exemple Baay Laay dafa jël ne moom moo ñëwaat fii nii nekk yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, léegi ñaari ruu yooyu noonu, te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam laa sak day dugg àjjana. Léegi moom jëmm ji nii kon Yàlla da koy tooñ, ndax Yàlla da koy tooñ? Te Yàlla bu lay mbugal da lay mbugal yow ak sa jëmm, sa ruu ak sa jëmm. Naka noonu bu lay dugal àjjana da lay dugal yow ak sa jëmm. Beneen bi, Yàlla subhaanahu wa taala mi ngi ñuy wax ci ñi nga xamante ne ñoom ñoo nekk biir safara. Yàlla lu mu wax? Kullama nadijat juluduhum baddalnaahum juludan gayraha li yaduqul azab. Mu ne ñi nga xamante ne dañ leen di lakk biir safara, nee na fépp foo xamante ni seen der dafa xëm rek wala seen yàpp yi xëm rek, Yàlla nee na baddalnaahum juludan gayraha li yaduqul azab, ma soppil leen beneen der ngir ñu mos mbugal mi. Kon moo lay wan ne nit ki buy dugg safara tamit moom ak jëmmam ñoom ñooy dugg biir safara. Kon léegi nag, kon su fekkee yéen da ngeen a gëm ne yéen ruu yi day toxu, léegi naka la Yàlla di fayee benn jëmm bi te benn ruu la? Loolu caaxaan la. Moo tax docteur Ahmad Lo mi ngi ci doon nettali wax bu am solo. Benn waay boo xamante ne moom dafa gëm tanaasuxul arwaax, mooy que ne nit ki bu deewee day ñëwaat di dundaat. Léegi bi doomam deewee, après waa ji nga xamante ne moom pas-pas bu baax la yor, mi ngi ko ñëw mu ne ko: mais yow sa doom bi dafa génn àdduna. Mu ne ko waaw. Muy fekk ko muy jooy. Mu ne ko: ah, jarul ngay jooy, comme nee nga dina, comme nee ngeen dina ñëwaat, comme yéen loolu ngeen gëm, da ngeen gëm ne dina ñëwaat di dundaat. Après lu mu ko wax? Mu ne ko tey du bisu loolu, parce que xam ne loolu ay caaxaan la. Kon tey du bisu caaxaan yooyu noonu. Moo tax tanaasuxul arwaax nekkul loo xamante ne lu sax la ci lislaam. Li sax ci lislaam moom mooy que ne ku dee dee ga, mi ngi noonu ba keroog bés ba nga xamante ne moom lañ lay dekkil. Léeg-léeg nag mu am ay caaxaankat yoo xamante ne dañuy jékki-jékki ne la yonent Yàlla Muusa, yonent Yàlla Isa alayhi salaam dafa amoon pouvoir dekkil ku dee. Loolu Yàlla moom moo ñu ko nekk nettali. Loolu mujiza la, loolu kéemtaan la boo xamante ni Yàlla daf ko may yonent Yàlla Isa alayhi salaam, te Yàlla nettali ñu ko. Te Yàlla lu bu ñu ko nettaliwul woon, yonent bi sallallahu alayhi wasallam nettali wuñu ko, duñu ko gëm. Kon lépp lu ñu Yàlla xibaare dañ koy gëm. Loolu dafa bokk ci kéemtaanu Yàlla yi. Waa léegi yéen bi ngeen di wax naan seen sëriñ si teewee nañ xare Badar, fan la ko Yàlla wax? Fan la ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax? Ñaari wax yi ñoom ñooy doon waxu dëgg, ñooy nekk waxu dëgg. Ñaari wax yi bu ñu waxee mooy Yàlla bu waxee, yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax, dañuy wax dégg nañ, topp nañ. Waaye bu keneen waxee dañ naan ko fan nga ko teg, luy sa dalil, luy sa preuve? Loolu caaxaan la. Barakallahu fiikum wa jazakumullahu xayran. Te Gàmbi pas-pas bii nii am na fa, ñooñu sax gëmuñu lii di yowmal xiyam. Jàpp nañ ne nit ki, exemple, loo lebal sa morom fii ci lu bon, fii lañ la koy fayewaat. Loo lebal sa borom sa morom ci lu baax, fii lañ la koy fayewaat. Loolu pas-pasu kéefër la.